لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Moo tibb ci njariñam yi lu dul jeex, di ndol leen ci nun, ndol leen lu dul jeex, te lu mujj ëpp doole, sol ko ci sa jëmm jii di weeru koor moom fees dell, mu yabal la ci nun ngir nga tuur nu ko. Ay waay Samba. Nee na ko loola tax nga mat a fonk. Mu mel ne yooya day tàmbali ne la loola kat ma la wax ne la weeru koor la ca moom, moom rek a ko yor. Li tax waroo koo werante mooy xaaral ma junj la ci dara loo xam ne loola rek suñ ca yemoon da nga xam ni kat weeru mat a fonk ngi nii, weeru mat a màggale ngi nii, weeru mat a dundale ngi nii, weer ngi nii woo xam ne kenn wërta dunde weer wii ni nga daan dunde yeneen weer wudul moom. Weeru koor bu dikkee ci sa jaamu Yàlla ak sa góorgóorlu war na caa feeñ ni sa weer wii nga nekk daal wuute nag sa weer yi nga génnoon. Ngir lan? Weer wii nga nekk wuute nag weer ya woon. Donte weer yëpp la ñu war a góorgóorlu ci jaamu, waaye weer wi da cee war a raw. Moo tax mu ne ko yaa sahra rabbin karimin fii ka jaada lana bi laylatil xadri saatil fadli wa raqadi. Yow mii nga xam ni yaay weeru buur bi, rabbu, yaay weeru buur bi. Rabbu waxoon naa la ca njëlbeen ga ne la Sëñ Tuubaa tur wu mu tudd rek moo jekk ca fa mu ko tudd. Xam nga rabbu tur la woow ci la Yàlla tërbiyee jaam ñi, ci la Yàlla tërbiyee jaam ñi. Te weeru koor dafa bokk ci li ñëw ngir tërbiyee ruu yi, tërbiyatu ruux la. Ndax saa yoo xamee ni xiif am na rek, ruu day dund, bakkan day néew doole. Te bakkan fu mu néewee doole, ruu day am kattan, day namm ak jaamu Yàlla, da ciy sawar. Waaw, loo ko yan rek mu attan ko. Waaye saa yu bakkan rek gee, ruu day fat. Waaw, du nangu ak jaamu Yàlla, daanaka nelaw rek ngay bëgg ak nekk ci yëfi caaxaan. Moo tax koor ni mu mën a yombe ci jaamu Yàlla, yombuwu ko ci beneen weer. Loolu nag yërmande Yàlla la. Moo tax ma ne ko yaa saxla rabbin, loolu ci rabbu la jóge. Karimin, yow mi weeru buur bu tedd bi, fii ka jaada lana bi laylatil xadri, ci sa biir lanu buur bi teralee, ci sa biir lanu buur bi teralee guddig laylatul xadar. Guddi googee nga xam ne mooy borom ngëneel lu rëy la, guddi googee nga xam ne mooy borom taraanga ya dul jeex, mooy naataanga ya. Lu tax mooy guddi gay borom ngëneel yu rëy ya? Guddi googi la sama borom wax ni mooy genn guddi gu gën junniy weer. Waaw, inna ansalnahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sadaqallahu azim. Ndax genn guddi googi gën junniy weer yoo yu ab jaam jaamu Yàlla ba nangul ko ko lam cay jëlee, guddi googi ku ko dundal da nga ci jëlee lu romb loola. Genn guddi googi nag wenn xeet mësu ko am wudul xeetu yonent Yàlla Muhammad, waaye mësta feeñ ci wenn weer wudul weeru koor, mësta feeñ ci wenn weer wudul weeru koor. Ndax Alxuraan na ko wax inna ansalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munsirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Mu ne ko boo yemoon ci loolu dong dana firi lim ne ko kat yaa indaale ay ngëneel yu dul jeex ngir dina ko tuuf saa su ne ñu koy dolli ko, te min juudi muxnin la karimin naafixin sayyidi, mu jóge ci Yàlla ma dul jeexal, Yàlla mu tedd ma nga xam ne teraangaam ya du jeex mukk te ñun rek ko tax a jóg. Yow weeru koor mii la sol ay teraanga ba mu fees ngir nun, ne ko loola kat bokk na ci yow mii la roof ci sa biir genn guddi gu tudd laylatul xadri, mu terale na ko ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga mu ne ko alhamdulillahi almujibi sil xadar man qassana fadlan bi laylatil xadar muhassaman li sahniha fi dahri hatta qadat xayran min alfi sahri. Ak cant gu du dog ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom rek kay Yàlla, mooy aji wuyu ji ñaan, mooy aji nangu ji jëf yi, mooy borom kàttan gi, mooy borom dogal yi. Yàlla moom mi nga xam ne moo nu jagleel ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad guddig laylatul xadar, daa di màggal guddi ga, rëyal mbiram ba genn guddi la doon gu gën junniy weer. Ak ya ca aju yëpp xam naa ci biir waxtaan yi buñ tollee ci laylatul xadar ak la ca aju danañ ko waxtaane insha allahu taala, ak diggante laylatul xadar ak ku tedd ki. Waaye ba tey rek moo ngi joxar bi weeru koor moom Sëriñ Tuubaa naan ko inni uhibbuka xubba saati saa talabin min maliki fiika ishaadan bila awadi. Man Sëriñ Tuubaa day inni uhibbuka, dama laa sopp, dama laa bëgg yow weeru koor, dama laa bëgg. Xubba saati nag saa talabin, xubbu saat laa la bëggee, xubbu saat bëggewuma la xubbul maxaani. Firi loon naa leen ci ginnaaw Xubbu zaati ak xubbul mahaani, ahlu tasawuf ñoo koy wax, mooy ahlul xaqiqati, gaa yi Yàlla yi. Xubbul mahaani foor na, waaye xubbu saati nag moo ko féete kaw. Luy xubbul mahaani mooy bëgg mbir ngir la ca biir mbir ma, bëgg mbir ngir la mu làmbool ci ay njariñ, loolu mooy xubbul mahaani. Loolu nag baax na. Ki nga xam ni kat daa bëgg ak jaamu Yàlla ngir lan? Jaamu Yàlla day maye àjjana, loolu lu baax la. Ki nga xam ni kat daa bañ ak mooy Yàlla, lu tax? Ak mooy Yàlla daa mën a jur sawara, loolu it baax na. Ndax ngi dégg, ndax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa. Waaye it fa amma man taqa wa asara al xayaata dunya fa innal jahima hiya al mahwa. Kon jaamu Yàlla sabab la ci dugg àjjana, mooy Yàlla sabab la ci dugg sawara. Yaa ngi dégg, ki nga xam ni daa bëgg weeru koor ngir lan? Njariñ yi ci biir weeru koor, ci la ñuy jéng seytaane, dañuy ful jëf yi, loo def benn ñu fulal la ko 700 bala soob la, bala soob Yàlla. Yaa ngi dégg, weeru ngëneel la, weeru nangam la, weeru nangam la, weeru nangam, weeru njëggal la, weeru yërmande la, weeru gore la ci sawara. Yooyu mu làmbool ci ay xéewal, nga bëgg weeru koor ngir yooyu. Waaw, kon xubbul maxaani mooy bëgg mbir ngir njariñ ya mbir ma làmbool. Loola rëy na, baax na lool. Waaye ahlu tasawuf nag ba leen gënal mooy xubbu saati, mooy bëgg mbir sans condition. Nga xam ne du sax njariñ yam làmbool moo tax nga bëgg ko, déedéet, da nga koo bëgg ngir jëmm ja. Nga xam ne bu làmboo wutoon benn njariñ it du wàññi dara ci bëgg nga ko bëgg. Loolu nag moo féete kaw, mooy ñi bëgg Yàlla te bëggaluñ ko. Ndax borom tasawuf yi dañuy wax ni ki nga xam ne moom daa bëgg Yàlla ngir xéewal yi Yàlla yor, àjjanaam jaag xéewalam yaag taraangaam yaag yooyu ba tax mu di ko jaamu, ragal sawara saag mbugal yaag malaaka yu ñàng ya ba tax muy moytu tere yi. Nee nañ boo ko xoolee ba xool ko def na lu baax, waaye daa bëggal Yàlla waaye bëggagut Yàlla, da koo bëggal waaye bëggagu ko. Ñu ne lu tax? Ñu ni xéewal yooyee day mel ni su ko Yàlla amatutoon mën naa wàññi ak bëggam mbaa mu dindi ko, mooy dootul bëggati. Bu ko Yàlla amatutoon, te Yàlla sax da ko ñàkk mukk, waaye jàngale la. Ndax buñ xëyoon ni ko tëj nañ kat àjjana, léegi sawara rek a ubbiku, boo muy tuut dana bàyyi jaamu kan, parce que danaan jaamu lakk jaamuwul lakk, comme lakk rek fi sës bay boog ma far noosu rek def li ma saf, comme lakk fi sës. Kon kooku daa bëggal Yàlla. Am na sax ci gaay Yàlla yi ñu ni sama borom wax na ak ñoom ci kës fu ne leen yiw yi ma yor day su ñi ma bëgg teewee ñi ma bëggal teew, kon day ma sutti ko ñi ma bëggoon ba mu jeex tàkk, ba ñi ma bëggal luñ fa am luñ am luñ fi jële. Donte nag ñëpp ay jariñu, waaye foofa Yàlla day jàngale rek maqaamam bëgg ko ni mu féete ko maqaamam bëggal ko. Waaw, Alxuraan nag wax na ko, nee na minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxirata. Waaye am na faneen fu mu wax ni wa ma aataytum min zakkatin turiduuna wajhallah fa ulaika humul mudhifuun. Wax na yonent bi ne ko wasbir nafsaka ma'a allazina yad'uuna rabbahum bil qadaati wal xashiyi yuriduuna wajhahu ma alayka min hisaabihim min shay'in wa ma min hisaabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakun mina salimin. Am na fu mu ne ko wala taxdu xaynaaka anhum turidu siinatal xayaati dunya wala tutih man aqfalna qalbahu an sikrina wattabaha hawaahu wa kaana amruhu furuta. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne seen bëgg-bëgg àddina rek la ak yëf-yëfaanam. Nee na nag ñooñu ñooñu suufee ñi ci digg ba mooy ñi xam ne seen bëgg-bëgg àllaaxira rek la, mooy xéewal yaag àjjana ak teraanga yaag yooya. Loolu nag mooy ñi ci digg ba. Waaye ña féete kaw mooy ñi nga xam ne bëgg latun Yàlla ngir ay xéewal ak yooyu, waaye jëmmam ja lañ bëgg. Nga xam ne bu Yàlla ne woon deseetul màngasiinu xéewal, deseetul ay teraanga ki nangam, jëmmam ji rek ne fi, du wàññi dara ca bëgg gën ko bëggoon, du wàññi dara ca jaamu gën ko doon jaam la, dañ ko bëgg te bëggaluñ ko, jëmmam ji rek lañ bëgg. Bëgg googu nag moo féete kaw, ndax bëgg la goo xam ne amul condition, amul lu ko mën a yàq, amul lu ko mën a dindi. Waaye gee bëgg nag day mel ne daa lalu ci condition, bu loola mënoon a dañ rek lii dañ, donte ñaar yëpp a baax, waaye bee moo féete kaw. Loolu la ñu tudd hubbu saati, hubbul mahaani ak hubbu saati. Ñu koy misaale bëggu Seydina Abu Bakrin Siddiq ci yonente bi ak bëggu Seydina Umar ibn Xattaab ci yonente bi. Ñaar yëpp rëy nag, waaye bu yi moo féete kaw mooy hubbu saati, mooy bëgg sans condition. Waaw, du njariñ yee tax ma bëgg la, du xéewal yi may defal tax ma bëgg la, waaye dama laa bëgg rek ngir jëmmi Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa wax weeru koor, inni uhibbuka hubba saati saa talabin min maliki fii ka ishaadan bila awadi. Gis nga, te bëgg gi kat dara sababu ko lu dul tukki ci sama borom rek. Waaw, dama laa bëgg ngir jëmmi sama borom mi nga xam ne moo def ci sa biir ak texe. Weeru koor weeru texel la, weeru texel la, day texel jaam ñi. Moo def ci sa biir ak texe te génn ci sa biir lépp luy dëng-dëng ak caaxaan.
لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.